Macky Sall na yërëm jaami Yàlla yi, barke Sëñ Fallu. Sonko moom, ni ma ko bëggee, wax dëgg Yàlla, mënuma la koo wax, ndax Yàlla la, parce que man ak sama junniy morom yoo xam ne ñi ngi topp ci ginnaaw Sonko di daw. Sëñ bi moo ma gënal Sonko.
Mais yow da nga jàpp Sonko en tant que sëñ bi?
Déedéet, dama ko jàpp en tant que ndaw li nga xam ne dafa jóg bëgg a changer système bi, bëgg a defar Sénégal.
5M TV Sénégal, seen YouTube bu am solo. Abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.
Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu tàmmu tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi siifur 5M TV Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar képp kuy siifur seen bi, di wax ne tey nag dañoo ñëw seet si suñ xarit, suñ waay, suñ doomu ndey, muy Baye Djily Yamli Xaa, borom ndox mu neex mi ñu xàmmee ko lool ci TikTok bi, muy def liggéey bu rafet. Tey nag moom lañ seet si, waxtaan ak moom ci lu bëri, lu ci mel ne li nga xam ne nii moom mooy xew Sénégal. Waaye balaa boobu dañ koy jox rek mu nuyoo, bu ko defee ñaari jublu ci waxtaan wi, gagné temps daal. Na nga def, Baye Djily?
Waaw jëwriñ, siyaar naa la. Na ngeen def waa 5M TV? Siyaar naa leen, bàyyi yéen a ngi ci jàmm bu baax. Ginnaaw loolu damay siyaar waa réew mi ak waa bitim réew. Di santaat, di gërëm Seexuna Ahmadul Xadim mi nga xam ne bu dul woon ak moom dara du baax. Tamit di delloo ay njukkal ak i siyaar ci sama waa ji Serigne Gana Messere. Moom dafa am bis bu mu waroon a def ci màggal daaru gi, muy la sett bi. Te ñu waroon faa taxaw taxaw bu rafet. Siyaar naa ko bu baax a baax a baax. Tamit di siyaar sama doomi yaay seen waa bi. Waa koy jërëjëf.
Waaw, xam naa ñi ñaari gagné temps rek, maanaam lan moo indi Sinwaa bi?
Ah, seen waa bi day li ko indi, bi ñuy doog a tàmbali, man ak moom. Man nag moom ci ginnaawam laa nekkoon. Mais li indi tur wi dëgg dëgg dëgg, dafa am benn compte Facebook bu mu amoon. Facebook bi ay borom xam-xam ñoo fa dajaloo woon comme moom. Gars yi luñ dugal rek.
Xoolal sama cameraman.
Gars yi luñ dugal rek, soo ay day dugg commentaire weddi ko. Boobu mi ngi defoon, bu ma juumut, benn photo Sinwaa bu jigéen. Gars yi naan Sinwaa bi, Sinwaa bi, xamuñu ne sax moom la. Loolu moo indi tur bi, foofu la ko jëlee. Waaw, loolu moo waral Sinwaa bi.
Yéen ñaar ngeen ànd ànd bu rafet ba fi nga toll nii.
Waaw.
Ba turu tamit Yamli Xaa borom ndox mu neex mi tamit, lu ko indi? Damay gis gars yi naan Yamli Xaa borom ndox mu neex mi, Yamli Xaa borom ndox mu neex. Lan moo waral tur woowu?
Yam li xaa borom ndox mu neex mi nag, li ko indi, laaj bi bari na lool, mais li ko waral dëgg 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 mooy Daaru Musi dama faa nekkoon ci daara ja. Dama daa jaay ndox mu neex, daa yor oto, daa génn di rooti, di ñëw di jaay. Mujj gi waa Daaru Musi ñoom ñu ma ko tudde woon borom ndox mu neex mi. Yam li xaa ji nag moom, man maa ko ci ñambaas nag, doomi sëñ Modou Kara joo xam ne dama koo fonk lool, déggoon ko mu koy wax Baye Jili Yam li xaa, yaakaar naa war nga koo xam.
Xam naa ko baax, waaw.
Ci laa jëlee tur woowu noonu, ndax dama leen a sopp trop waa Daaru Muxti. Waaw kay, loolu moo waral tur wi.
Waaw, macha Allah. Kon ñuy ñëw ci jotaay bi rek, noo gisee sa mbokk tiktokeur bi di Noble ak kàddu yi mu yëkkati ak li nga xam ne ni daanaka moom moo xewoon foofee noonu ca ancien gare Dakar, ban lakk la nga xam ne nii moom moo di otoom indil ko, daal koy xawoon a fitnaal lool. Noo gisee boobu acte ak noo ko jàngatee loolu noonu xewoon foofu noonu ci ancien garage?
Waaw koy, balaa maa ñëw sax ci Noble, dama bëggoon a wax comme ne dëkk bii nii dafa am benn slogan bu fi nekk boo xam ne ndigal, xam nga loo gis rek am na aw sant. Ndigal aw santam mooy jëfe.
Waaw.
Ginnaaw man mii nga xam ne fii laa nekk, jóge fi, jóge sama dëkku maam, ñëw fii nii muy ñaxal. Tey jii nii bu ma sëñ bi bëggoon a génne, bu ma sëñ bi waxoon génnal.
Waaw.
Damay buub li ma fi am lépp.
Ajal micro bi tuuti, bu ko defee mu gën a leer.
Damay buub li ma fi am lépp. Génn dem taxaw ci deuxième garage bee ne bu ma fa gisee oto bu yàqu dugal ko fa. Lijjantib saret bu ma ko yëpp génn dëkk bi. Kooku nag li problème bi, xam nga affaire yi am na njuumte, parce que ñu bari dama koy gis sax ñu ma koy wax ci sama TikTok naan ma waxal ci Baye Fall yi, waxal ci affaire yi. Du loolu, parce que ndigal jëfe la. Ñun moom sëñ bee ñu moom, bu bëggoon suñ tànk yi wala suñ bopp yi tëpp lañ koy def jox ko ko. Xooluñu ne kii suñ mbokk la wala ñun ak moom am nañ relation wala lu mu mën di doon.
Mais lii problème bi ndigal la, ndigal jëfe.
Loolu tamit Waaw.
métti métti métti. Maanaam li dal Noble bu daloon sama yaay sax, barke alquranul karim yi, du ma ci nekk, du ma ci wax lu dépassé, parce que ndigal moom jëfe rek.
Waaw, loolu tamit daanaka dañ koy seetlu, maanaam gars yi leen di suivre muy seen ami, ñoom ñoo leen di poussé ci di leen wax loolu ba ñuy wax lu ëpp. Jàngat boobu tamit maanaam day bëri lool, da ngay nekk TikTok, bu ko defee gars yi di la poussé naan waxal ci nangam, waxal ci nangam, ba nga wax ci lu ëpp, bu ko defee ñu indi la ay fitna, surtout yow mi nekk ci TikTok. Te yooyu misaal tamit da nga koy jot, maanaam noo jàngatee loolu noonu?
Benn rek ci tey am na koo xam ne def na ma ko biig. Ñaari yoon wax na ma ko, faalewu ma ko. Tey jii gis naa ko mu def ko Cheikh Abdou, ba Cheikh Abdou Ndugum tontu ko, ba gis naa waa TFM toj dugal ko. Parce que yooyu noonu yëpp da day bari, ñoom dañ lay dugal, mais buñ paree jeex na. Tey jii nii dañuy ñëw def loola benn affaire boo xam ne di la ko wax loo xam ne gëmuñu ko, mais xam naa ne man waay waa ji sax nee naa ko yow xam naa ne bàcc bàcc bay ji li yem li xam moom nga bëgg a gis, te xam naa ne ba keroog ngay faatu moom doo ko gis moom.
Ah, Baye Fall.
Baye Fall yaa ngay wulli bay jili, Baye Fall yaa ngay wulli bay jili. Ku ko doon xaar ba yeboo nga kollu te dem sa kër toog, xam ne doo ko gis. Waaw, man moom wax loo xam, def loo xam, boo tëddee nelaw. Ci laa nekk.
Tey jii nag maanaam gis nañ benn vidéo boo xam ne nii mi ngi commencé tas dëkk bi. Bu dee siifar nga ko, muy Macky Sall di président Sénégal, nekk ci otoom di may xaalis bu bëree bëri ba kenn ku nekk maa ngi cee àddu. Da ca wax noo gisee loolu ak geste bi nga xam ne ni daanaka président def na ko, war na ko defal déet?
Non, loolu bu dee ci côté bu fekkee ne da koo def ngir Yàlla te Yàlla tax, baax na. Waaye bu fekkee nag te jamono ji moom jërut di wax, daanaka pour politique la, dañ koy ñaawlu. Parce que
Mais en tant que président, est-ce que war naa ma war a may xaalis ci mbooloo?
May xaalis ci mbooloo ak nam koy defee, xam nga bu fekkoon ne dafa dajale lu néew ji doole yi, way néew ji doole yi, bu fekkee ne da leen a dajale lu ñoom ñëpp ñu dajee mu boole leen xaalis may leen, kenn du wax. Waaye ki muy may en général day doon koo xam ne milliardaire lay doon, millionnaire, wala koo xam ne gone yoo xam ne dañ leen a jënd pour ñu yuuxoo ne Macky ngi ñëw, mu may leen xaalis.
Mais jamono ji ak jamono ji ni metti yéen, maanaam réew mi ñàkkum xëy. Kenn ku ne nekk di jooytu, en tant que président taxaw ci télé bi di may xaalis tamit.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek, xam nga président mi ngi may xaalis, mais ñi mu koy may ci réew mi lañ dëkk, te ñooñu li leen jàpp ba tax ñuy jël xaalis bi amaana anduñu ak Macky Sall. Man anduma ak Macky Sall, mais bu ma joxoon damay jël.
Ah.
Bu ma joxoon damay jël, anduma ak moom.
Mais yow gis naa la maanaam chaque jour ngay défendre Sonko.
Waaw, dama koy défendre.
Chaque jour damay gis ngay défendre Sonko. Léegi nag maanaam loolu lu ko waral, da ngaa bokk Pastef wala maanaam Macky Sall moo la neexul?
Macky Sall neexuma, li neex nag moom jëmmi Macky Sall moom. Bañuma ko, ni muy doxale moo ma neexul.
Mais li muy doxalee moom neexu la.
Waaw, Ousmane Sonko it bokkuma Pastef, yoruma carte Pastef. Mais li muy doxal moo ma neex, moo tax ma ànd ak moom topp ko, mu jaral ma lu baree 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 bari. Mais nag wax dëgg Yàlla awma carte membre Pastef, bokkuma Pastef. Waaw kay, loolu moom na leer.
Mais maanaam lan moo tax maanaam waa Pastef ku wax dara kii déggal waa Pastef ku wax dara Sonko rek ñaari di dal sa kaw, commencé di la attaqué? Ku ci mel ni yow maanaam dañuy bàyyi xel bu baax a baax say vidéo, da ngay mel ne maanaam kuy tontu gaa yi nga xam ne ñoom ñooy sànni xeer Sonko.
Ah, man nga seetlu, xam naa ne danga ñoo seetlu rek ñun.
Waaw.
Mais boo xoolee, ana mooy waajooju noonu fi doon taxaw naan Ousmane Sonko moom Xalaat TV, xanaa gisoo ko?
Waaw.
Fouta Tampi moomu tamit xanaa gisoo ko ak Kaliphone. Affaire bi loo xool rek moom ngay gis, mais xam nga ku nekk da ngay am sa leader di ko topp. Bu ñu waxee ci moom loo xam ne sofaan bala nga génn xool na mu gën a rafete. Ñun ñëpp ñoo yam, nit ku dut jum amut.
Waaw.
Ñee dañuy xool li baax ci Macky Sall ñu koy wax, ñun ñuy xool li baax ci Ousmane Sonko di ko wax. Noonu dong la, boo ko xoolee noonu rek doo sonn.
Ah, mais xam nga maanaam forme Pastef te di défendre Ousmane Sonko chaque jour, maanaam gars yëpp danaan yem li xaam moom Pastef la 100%.
Loolu tamit doxalee, xam nga Pastef dafa am lu sëñ Gana Messere waxoon, nee na tey jii nii bokk naa rek te sa àddiyee joxewoo dërëm, joxewoo dara, loolu faaw da ngay abonné. Maanaam mën ngaa yor piis daan ne Tigo laa yor wala Orange, waaye liy njariñ yi pour ngay mën a woot di jot mooy crédit bi. Jëmmi crédit boobu noonu li fekk amoo ko bokk mënagoo bokkagoo. Man carte Pastef bi nga xam ne moom mooy liy waral ñu xam ne kii nii dafa bokk.
Yaa ngi ci biir.
Jëmmi carte boobu la, non, bokkaguma.
Bokkagoo.
Déedéet, bokkaguma.
Mais pare nga, mais pare nga pour jënd carte Pastef.
Amuñu benn ndaje boo xam ne dañ koy am Benn membre woo ma ne ma kaay ñëwal. Man damaa gis li muy def baax ci réew mi, ma koy def. Bari naa ci morom, am na ñoo xam ne bokkuñu APR, bokkuñu fenn, mais Macky Sall la ñuy dawal di ko daanul parce que ñoom seeni intérêt la ñuy topp. Man nag damay xool li nga xam ne moo jëmale réew mi kanam, ma koy def.
Mais yow maanaam lan moo tax ngaa di bëgg Sonko lool te bokkoo ci Pastef? Maanaam da ngay dàq sa intérêt wala da ngaa bëgg gars yi xam la?
Sonko moom, ni ma ko bëggee, wax dëgg Yàlla, mënuma la koo wax ndax Yàlla la, parce que man ak sama junniy morom yoo xam ne ñi ngi topp ci ginnaaw Sonko di daw, xooluñu ci ay vues, xooluñu ci ay abonné, ci xooluñu ci dara. Bëgg googu noonu ñi ko bëgg ba nga xam ne dem na sax ba maire yi day wàcc ci maire yi ak paa yi ñëpp, sëriñ seen ñëpp bëgg ko bëggeel goo xam ne bul xam te defalu leen dara. Man loolu bëgg googu moomu ci dugal, mais Yàlla xam na ne toppewu ma ko benn intérêt, ne xam naa ne séentuwuma ci moom njariñ te xam naa ne du ma ko gisit.
Mais tey yow maanaam pare nga pour jàppale Sonko à 100% en tant que tiktokeur, maanaam ñëpp di la suivre, di bàyyi xel say vidéo, ndax pare nga pour jàppale Sonko ci lépp lu muy def, di ko jaarale ci sa compte bu boobu noonu di TikTok?
Déedéet, du pour lépp lu muy def. Lépp loo xam ne mi ngi koy def, ma gis ne méngoo na ak li sëñ bi bëgg, wala lépp loo xam ne mi ngi koy def, ma gis ne méngoo na ak li lislaam bëgg, bu boobaa dama ciy jàpp.
Xam nga Xam nga politique moom nekkul ne maanaam gars yi li sëñ bi bëgg la ñuy topp.
jàpp naa ci.
Déedéet, dafa am loo xam ne nii maanaam ñoom ñooy topp seen propre intérêt.
Loolu man du ma ci ànd ak Sonko, du ma dof. Sëñ bi moo ma gënal Sonko.
Mais yow da nga jàpp Sonko en tant que sëñ bi?
Déedéet, dama ko jàpp en tant que ndaw li nga xam ne dafa jóg bëgg a changer système bi, bëgg a defar Sénégal. Noonu laa ko toppee.
Ci yenn façon, maanaam defar Sénégal ci yenn façon?
Mooy changer jikko yi, sàcc yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di ñu dunde fu ñu toll, dañuy di lekk suñu xaalis, di yóbbu seeni doom bitim réew, lu ne ñu xaalis bépp ñu tisaare ko, nga xam da ngay liggéey ba nga dee doo am dara.
Mais loolu yow yaakaar nga ne Sonko mën naa changer loolu? Ndax depuis Senghor ba tey loolu moom mooy dox. Abdoulaye Wade moo daaxoon politique Sonko foofu te gis nga affaire yi changé wul. Macky Sall ñëw. Yaa gis ni ñuy doxalee.
Moo dàqoon politique Sonko, mais Sonko da koo gën jikko. Sonko ba depuis Senghor nag ba léegi fi mu ne nii, initiative bii nga xam ne moom la Sonko jël, amut kenn ku ko fi jël. Looloo tax ñu am ci moom yaakaar. Nañ bàyyi ba mu ñëw, bu ñëwee deful liñ bëgg, dañ koy faxas de, teg fi keneen.
Ah.
Xool ma dikk ñaa sax teg ko fi.
Ma dikkee.
Moo.
Xorom la ci de. Mais looy wax sa mbokk tiktokeur yi nekk fii nii ci diwaanu Touba, nga xam ne ni daanaka mën nañ ne bëri na ci ñoo xam ne nii fës nañ, waaye tamit bëri na ñoo xam ne daanaka ni Touba di doxee ak ñoom ni ñuy fësal seeni TikTok bokkul. Noo jàngatee loolu?
Loolu day xam naa ne metti na ma lool ba ci kanamu Yàlla, mais nag fii moom ku nekk yaay xam nooy toje sa bopp jinax. Parce que ñoom daa am luñ gis loo xam ne buñ ko defee seeni wuy dana yokk. Am na ñoo xam ne jigéen moo leen ñor, dañuy dugg ci TikTok bi uniquement pour ay jigéen. Am na ñoo xam ne dañuy dugg ci TikTok bi uniquement pour seeni poos ak seen xamanteeg nit ñi pour am xaalis wala seeni yoon dox. Am na ñoo xam ne dañuy dugg ci TikTok bi uniquement pour tooñ, ruube.
Xam nga
wala jabolise sëriñ si.
Waa kay nag.
Waaw, ak wax affaire yooyu noonu.
xam nga Xam nga bu dee TikTok moom daanaka fayul, maanaam fayul fa fay ko tax nit ñi di ci sonn. Mais dafa bëri booy yu nekk Touba yi yëngu ci TikTok, te ni ñuy doxalee maanaam bokkul ak maanaam dëkk bi ni muy doxee. Waaw, booy yi tamit maanaam tey boo amee loo xam ne nii maanaam da nga leen koy sànni muy ay kàddu yoo xam ne nii da nga leen conseil ñi gën a xam seen bopp.
Li ma leen di conseil, waaw, li ma leen di conseil daal mooy ñu mel ne sama waa ji, seen waa bi kenn du ko dégg ci ay wax yu ñàkk fayda wala wax yoo xam ne tegginiwut wala loo xam ne da nga ko ciy xeebe. Ñu xool ko ci Cheikh Abdou Nugum Nugum wala Ablaye Naar, ñett ñooñu daal ku leen xool, ku leen topp, ku leen xool rek yaakaar naa dootoo doo def lenn loo xam ne dana luñ lay xeeba lay doon maanaam. Parce que fii dëkkub Serigne Touba la, gis nañ fi lu ne, gis nañ fi ay nit ñoo xam ne dañuy ànd ak jigéen di fecc di way, xam nga, gis nañ fi ñoo xam ne dañuy jóg seen jëmmi bopp sol ay bàyyilaat, sol lu méngoo ko waroon a ŋàbbub xasida, nga gis leen ñuy lëmbal di fecc ak yooyu. Affaire du ko da koo jërut, parce que fii ak taalibe lañ fi woote. Képp koo xam ne yaa ngi fi nekk di def naka su dul noona, waaw, buñ la toroxalu tey, suba danañ la toroxal. Loolu moom nañ ko sóoraale.
Waaw, yow tamit en tant que tiktokeur, xam nga TikTok moom nekkul métier, mais yow dafa mel ne dañ la ràññee ci marché bi, te xam naa ne bokk nga ci ñi nga xam ne nii maanaam ñoom lañu yëkkati. Maanaam noo dundee loolu Ak après maanaam noo gisee doxalin bi nga xam ne ni daanaka moom la gars yi di doxalee ak wax ji ñuy wax?
Waaw, comme ni ko ñëpp dundee rek. Ndaxte dafa am benn sëriñ bu ne woon, sëñ Ablaye Diop la yaakaar naa, nee noon bu ñëpp say ku sëyut yaay def ba. Nit ñi fi lakkale ñëpp metti na lool ci seen xol, mais koo ci tàllal micro lim lay wax ndigal la, te ndigal jëfe. Borom dëkk bi moom moomu dëkkam, lu ko neex la fiy def. Bu ñu fi jëlee woon joxuñu fenn tamit, danañ jéem a yor suñuy bagage di marchand ambulant ci biir dëkk bi. Luñ xam danañ ko def, buñ mënee gor mat danañ ko def, luñ mën di def danañ ko def. Mais nag wax ju ñaaw ji moom, wax dëgg Yàlla, ñi ko ciy wax nañ ko bàyyi, parce que sëriñ bi moo ñu moom, moom suñuy waajur, waaw.
Mais noo gisee gars yi nga xam ne ni daanaka caabi da leen féete ginnaaw, muy ñi nga xam ne nii maanaam dañ leen denc ci koso bi, surtout démb nemmee ko nañ foofe noonu ca diwaanu Sandaga, maanaam Dakar, marché Sandaga, ñi jàppul toll ci 15 commerçant yoo xam ne nii maanaam man maanaam ñi neen nañ ak yaay dool la, ñi ne maanaam ñoom ñoo nekkul ci yoon. Maanaam noo gisee doxalin woowu? Les réew mi da ngay jékki-jékki ñu jàppale tëj te doo xam lan la.
Man mii di wax ak yow sax kay, suba mën na balaa jant so mën nañ maa tëj. Macky Sall laay waxal, na yërëm jaami Yàlla yi.
Déedéet.
Dimbali ñu ngir jëmmi Sëñ Fallu.
Yow en tant que tiktokeur ngay liggéey, ñu jékki-jékki rek jàppale tëj, loolu yombul.
Injustice moo amut, xam nga injustice mooy dox ci yoon wi, yoon moo amut ci réew mi.
Kon Sénégal dafa amul yoon.
Waaw, Sénégal man loolu laa foog, parce que bu amoon yoon, am na ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi nekk ci biir prison yi, ñu tëj leen, te Yàlla xam na ne defuñu waxuñu. Marché day am ab am sàmba sugum ngay aw nee di traversé, ñu ne ko taral dugal ko.
Waaw.
Tëj ko ci ay ati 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 at, buñ ko tijjee duñ ko jox ndàmpaay loo xam ne bu doon réewi tubaab yaa dan lay dédommagé, jox la xaalis bëri, buñ la génnee dañ lay wéq ne la demal. Comme que génn nga sandal. Xam nga loolu tamit dafa xaw a num tuddati. Macky Sall na yërëm jaami Yàlla yi, barke Sëñ Fallu Mbàkke. Ñu bari ba ñu ko, mais comportement am lañ bëggut. Billaahi, Yàlla xam na ko.
Maanaam affaire yi moom dafa yomb lool, damay TikTok wala nga jékki-jékki di génn ci benn vidéo, ñu jékki-jékki rek jàpp tëj.
Déet, du demee noonu, parce que li problème bi. Tey jii nii da ngay wax, boo waxee dara dugal ko, gis naa ko ci Kanoowul, gis naa ko ci Wan Bissaka.
Waaw, ñoom ñaar nag, ñoom ñaar say bëggoon naa ci ñëw sax. Wan Bissaka ak Noble moom daanaka ñoom ñaar ñi ñëpp ñu ngi fii ci diwaan Touba, te say mbokk lañ ci wàllum liggéey bi ngeen def muy TikTok.
Waaw.
Gis nañ Wan Bissaka, gis nañ ko mu génn di jégalu. Est-ce que maanaam dëkkee jégalu, xam li ngay wax gënul daal?
Xam nga bu fekkoon na dafa jekk-jekk jël initiative boppam daal di jéggalu, nga mën a wax, mais jéggal gi dafa am lu ci laxasu. Ay nit, ay jeune marabout ñoo mobilisé dem fekk ko ba fa muy liggéeyee, ñu ne ko jéggalul. Dañ koo forcé mu jéggalu. Kooku yaakaar naa awma ci lu ma ciy wax. Bu fekkoon ne nag dafa jóg-jóg daal di jéggalu, wala mu def ni Noble defoon, dawal ab otoom dem di jéggalu ji bale ko ci fekk fekk ko ci. Xam nga ñun ay taalibe lañ, ci dëkk bi lañ dëkk. Ñun wax dëgg Yàlla, bu fekkoon ne sëñ bi sax moo nekkul ci yoon, ñun duñ taxaw ne sëñ bee nekkul ci yoon. Ñun ay taalibe lañ, ñun duñ dara, ñun ay dalli sëriñ bi lañ. Sëñ bi lum ñu def neex nañu. Man de barke Sëriñ Fàllu Mbàkke, lii nekk ci ñoom buñ ma ko defoon damay jóg santat Sëriñ Touba te xam ne lii nii man maa nekkut ci yoon. Parce que borom kër biiru këram lu mu bëgg ne la lii laa fi bëgg, da nga ko war a defal. Mooy yoon. Mais di dox ci mbedd mi ñaari ñun ñett naan yam li xaa nga ne affaire yooyu noonu nga nekk fii nii, yaakaar naa yaa moom réew mi. Loolu moom du ma ci far kenn.
Léegi yow sa gis-gis ci li xewoon temps yi, muy biñ tojee oto Sonko bi, jël ko daal di yóbbu këram, noo gisee loolu? Maanaam loolu ak jaay dool la wala nit ñi maanaam dañuy def yaa ma neex?
Loolu daal man jàppee ma ko lenn lu dul doon xool seen programme yi bopp yoo xam ne tey jii bu ñu demoon ba bëgg koo jàpp di xool ba xam dana yombam du yomb, te ña fa nekkoon it danoo yambare te ay ragal lañ.
Déet, maanaam police moom xeex ak moom du kii de, du yomb de.
Police kenn du xeex ak moom. Mais bu fekkee ne da ngaa nekk ci dëgg, sañ ngaa résister.
Mais comme Mais comme ni nga waxee ne maanaam jàpp gi jàpp Sonko yóbbu këram dafa yomb lool, ña fa nekkoon dañoo yambare.
la yóbbu ñu yóbbu la. Waaw, dañoo ragal.
Ah, ndax lan?
Mbir bu fekkee ne da nga koo sóobu nekk ci biir ba nga xam ne da ngaa jël sa initiative sóobu, am na yoo xam ne wërta tax ngay deltu ginnaaw. Ab lacrymogène la leen sànni ñu tisaaroo.
Waaw.
Ñoom li ñu doon wax nekkul seen ci ñoom.
Ndax lan?
Lacrymogène lañ leen sànni ñu tisaaroo.
Waaw, ndax gis nañ ko fii Mbàkke bi fi Sonko ñëwee, daanaka gars yi dañoo sànni rek booy daw.
Te bul wax loolu. Fii moom ay jàmbaare fi nekk parce que.
Ah déet, maanaam da est-ce que booy Dakar yi gënuñoo dëgër fii bu booy Touba yi?
Question boobu yow laa koy delloo. Gis nga li xew Mbàkke, gis nga li xew Dakar.
Ah.
Question boobu yow laa koy delloo. Parce que booy Mbàkke yi moom xam nga ne moom wax dëgg Yàlla. Xam nga dafa am.
Non, maanaam
naan waa Bawol dañoo ragal ay alkaati.
Mais maanaam yow noo gisee ne fii police yi dañoo sànni booy daw, nga gis ne fee police yi dañoo sànni tamit booy daw, nga ne maanaam ñee dañoo ragal, ñii dañoo am fit, loolu foo ko teg? Maanaam da ngaa bëgg a faral sa waa dëkk ba noppi daal di xaxala waa Ndakaaru.
Non, du loolu. Fii man damaa gis booy yi taxaw résister. Gars yi liñ fi andi woon buñ la waxoon seen dëkk, Yàlla xam na ne.
Mais fii nee nañ police yi bëri wuñ te booy dañoo bëri woon, loolu moo tax li am.
Police yi bëri Police yi bëri wuñ de, yow yaa koy wax, waaye ñun ñi fa demoon moom.
Ah, Kon yow demoon nga?
duñ ko wax. Waaw, man demoon naa, jege ji woon naa, demoon naa caméra ji. Xam nga damay fu ma toll damay wut lu ma dugal.
Loo dugal ci kii baaw?
Daa TikTok moom fa yóbbu woon, waaw. Waaw, demoon naa.
Kon noo gisee booy?
Njàmbaar ci xale yi moom, njàmbaar goo xam ne moom wax dëgg Yàlla bettoon na ma lool ci ñoom.
Waaw, mais tamit yàq Waaw, mais tamit maanaam sa kaase yi maanaam di taal àllu jàmbur, loolu noo gisee?
bëri na nag ñun ci jàpp ñu bari. Loolu moom wax dëgg Yàlla kenn sënt ko kenn, kenn bëgg ko. Loolu ñuy wax naan jigéen guy sëy ci kër duma wóorut, waaye nag li lam def ban koy duma moo raw yi duma. Xañ na yàq gi booy tëb lu tëb rek yàq am na lu ko waral. Leen lu nekk dañ koy xool fa mu tàmbalee. Mais daa am ñoo xam ne tey jii nii fekk koo xam ne dañ koy dóor, nit ki tiim ko, nga ñëw taxaw naan ko bàyyil jàmbur. Yow mi ñuy dóor nga naan ko bàyyil jàmbur. Loolu mooy la.
Waaw, léegi sa kàddu gu mujj dafa mel ni suñu cameraman mi ngi ñu signal ne waxtu wi daa jeex.
Sama kàddu gu mujj daal mooy li ma leen waxoon rek. Man taalibe borom daaru la, di taalibe Serigne Jili Mbàkke moom Sëñ Abdul Xudos. Bëgg naa Serigne Touba, bëgg naa Maam Thierno. Maa ngi siyaar ñëpp nag, di leen fàttali ne Sëñ Gana Messere bisam bi la set la. Bëgg naa taalibe yi ñëpp teew fa. Ginnaaw bu loolu weesoo, sama doomu yaay Sinwaa bi maa ngi koy sant di ko gërëm. Ndaxte bu ngeen demee ba romb ma di ma xàmmee naan kee mooy yam li xaa bay ñëw fii nii, Yàlla ak moom la moo ma tax a ñeme daal. Waaw, bu toon ak moom amaana kenn du ma xam, ndax loolu arab bi di wax nax li ka nax lay nii, comme dis-moi qui t'accompagne, je te dirai qui tu es. Wax ma sa àndandoo, wax la ki nga doon. Bu ma demee daal ba dugg ci TikTok bi, ba fu ma romb ñu may joxañ ba ngeen fii ñëw. Yàlla ginnaaw Yàlla seen waa bi la, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf yéen waa 5M TV tamit, gis naa seen liggéey, li ngeen di liggéey am na solo lool. Ay jàmbaar ngeen, jàpp leen rek bana bàyyi. Bis dana ñëw fa ñuy dégg Dakar Buzz wala Sénégal TV, fañ leen di dégg danañ leen dégg fu ko raw. Ay jàmbaar ngeen, yéen a ngi def lu am solo ci yoon wi. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen Yàlla sàmm te may leen ay fajo.
Amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, amiin. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi suivre 5M TV Sénégal. Tey nag lii lañ leen indiloon, seet si woon Baye Djily borom ndox mu neex mi. Ci kàddu gi nag seen xarit la Baye Dame, si caméra bi seen seex na ñeen way ñeen wax ngeen way di abonné rek, tey like vidéo yi, tey bés bi leen ko notification bi dana waral nag dana gën a yombal liggéey bi nga xam ne daanaka moom la ñuy jàlle fii nii ci 5M TV Sénégal. Waaye nag bu leen fàtte ne dañuy tëjil suñu buntu ñëpp nag, képp koo xam ne nii maanaam pare nga pour ñu dalal la rek, nang ñu contacter ci numéro bi nga xam ne ni daanaka moom moo di numéro chaîne bi. Xam naa ngeen jël ko rek, 77 290 32 81. Képp ko am publicité boo bëgg a jàllale, bu la neexee mën nga woote ci 77 290 32 81. Jaa ngeen jëf.